Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam yéen a ngi teewlu seen télévision As-Samadiyya. Ñu fas yéene nag ànd ak Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou. Ñu fas yéene seq ak moom jataay bu am solo ci wajuru Cheikhul Khadim, muy soxna Mariama Bousso, muy soxna Jaara. Ñu fas yéene ànd ak moom ci mu fàttali nu kan mooy soxna Jaara ci aw askanam, waaye kan mooy soxna Jaara ci liggéey bu am solo boobu nga xam ne liggéey na ko ci kër Maam Mor Anta Sali. Waaye it mu daal di ñu jox ab yóbbal bokk yi nga xam ne dañoo war a ñëw fii ci Poroxaan, ngir kenn ku nekk buy ñëw lim gën a bëgg te mooy ngërëmul Serigne Touba, mu fas yéene ko amee fii ci barab bi. Kon incha Allah buñ ko joxee mu nuyoo ba noppi, ñu door a dugg nag ci li nga xam ne mooy waxtaan wi, incha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di dellu nuyu bu baax, yéen waa télévision As-Samadiyya, di nuyu mboolem bokki jullit yëpp, rawatina bokki taalibe yi murit yëpp yi ne ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye di xaasal ci nuyoo bi nag tey tàmbalee ci moom jëwriñu Seexul Xadiim, di kilifa ak yoonu murit wépp, ak Seex Muhammadul Muntaqa, di ñaanit Yàlla yàggal ko fi te wéral ko te mottali ay mébétam ak yéeneem ci liggéey bi mu bëgg liggéeyal Serigne Touba ci toolu sallallahu alayhi wa sallam bi.
Xam naa ko nag ñu daal dugg ci li nga xam ne mooy waxtaan wi, te mooy fas yéene fàttalante ci jëmm ju tedd ji nga xam ne mooy soxna Jaara.
Nag day kenn koo xam ne ku ne mën ngaa jariñ ñoom, waaye sunu bokki jigéen ñi ñoo ci raw. Kon ñoom di leen jàngal ay bind ci moom dana baax waxtu wu ne, waaye rawati nag bu waxtu wi jotee, bis bi ñu dëgmal ko, ñu jàng ay bind yoo xam ne ci ay meloom ak i jikkoom ak i jëfam ñu mën ciy roye, dana leen jariñ, dana jariñ ñëpp. Soxna si nag, ni ñu ko baaxee waxee rek, ma busa mooy baayam, waaye boo ko toppee day dem ba ci sayyidatuna Fatima Zahra, di doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu la ak calalaam daanu ji. Mu mel ne wetam yëpp rek ay tànneef lañu, wetam yëpp it ñu daa mokkal alxuraan nañ, di dunde sunna, di jàng alxuraan, di ko jàngale ba mu agsi ci moom. Waaye muy jëmm joo xam ne jàpp naa ne yaay waajuru borom saam rek doy na sëkk ndam. Sëñ Tuubaa nag dafa rawum xel, waaye yaakaar naa waajuru borom saam rek, ko xam borom saam doy na sëkk ñu war a teg soxna Jaara fi ñu ko teg, war ko waxtaane. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne nag dafa rawum xel moom leneen la, leneen la. Waaye bokk na ci li ñu war a yéeme soxna si, war ko ko sante te war ko ki gërëme waxtu wu ne, mooy ñoŋal gim ñoŋal mbootum sëriñ bi ba sëriñ bi man fee toog ban mën koo jëriñoo. Ndax ni sëriñ bi ñëwee ak ni mu ko feeñoo ak fi mu jaar ak moom, bu doonutoon ku ñu waajal du ko mën a dékku, du ko mën a nëbb, du ko mën a ñoŋal ba mën fee toog ba liggéey liggéeyam bi. Doon jëmm joo xam ne dañ ko yar ci mbañum rus, néewi wax, fanaane julli, nangoo liggéey, du toppante, nangoo weddi jaamu Yàlla ba ñi bokkaloon kër gi ñoo ko seere, ñoo ko tudde Jaara. Waaye Mariama, soxna Mariama Bousso la tudd. Kooku lu bari war nañ ko roy ci moom, waaye bokk na ca fonk kilifa ak nangoo topp kilifaam. Waaye ñam bokkal kër ga mu di leen liggéeyal, jàppe leen ne kilifaam. Waaye liggéeyal sëñ Mor, waaye liggéeyal waa kër sëñ Mor yam bokkaloon sëñ Mor, liggéeyal ñëpp. Moo tax lu mu am jomb ko, yayoo na ko, moo tax mu andi nu Seexul Xadim. Bismillah.
Kon sëriñ bi, bala ñoo bàyyi rek bokk yi nga xam ni fenn fu nekk dañu fay jógee ngir xemmam jëmmi soxna su tedd si, ana ban yóbbal nga leen di jox ci ni nga xam ne noonu lañu war a dikkee ci dëkk bu tedd bi?
Waaw, xanaa nag gannaaw bu ñu àndee pas-pas bi leen yëkkati, muy siyaare soxna si ak màggal bisam ak mbiram ci ndigalul Seexul Xadim mi fi ne, sëñ Tuubaa, muy Seex Muhammadul Muntaxa, te waajuram yeesaloon barab bii muy dox jaar ci Seex Muhammadul Mustafaa Bachir ci ndigalul ay waajuram moom itam.
Di doxal loola, di doxal loola ba mu egsi ci loxoom, mu liggéey fi liggéey bu rëy bii mu fi liggéey, ànd koog taalibe bi yëpp ak bokk yëpp. Jàpp naa ne kuy ñëw ku ne li nga war a njëkk a xinte woo mooy jaayante ñëw fi ba dem te doo fi wax looy tuub, doo fi def looy tuub. Nga xam loolu da nga koy jaayanteeg sa borom. Diir bi li nga fi ne doo wax baat booy tuub, doo fi jëfit jëf jooy tuub. Ba ca topp mooy nga sàmmonteeg say noo, noo gu ne nga rokkos ko ci aw yiw ba mu fees del, ba buy dem yóbbul la loo xam ne dana la amal njariñ fa nga jëm. Ndax fii du kër, kër gi ëllëg la, jaar waay rek la. Bokk na ci yi ma daa laabiire sama bokki taalibe yi ne fu waay mën a ne te nar a ñëw, na nga wut ay dog tàmbalee ko fa nga dëkk, di ko jox soxna si addiya ba keroog ngay egsi. Kooko man mu jaayante suratul ixlaas 1000 yoon, ixlaas bu ci ne mu boole ko bismillahi rahmaani rahim. Bu ko mënee it mu boole ci laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin 1000 yoon. Bu ko mënee it mu boole ci xaside yi, tuxfatul mutadarrin, ndax sëriñ bu soobee magi soxna Jaara moo ñaanoon sëñ bi mooy ko. Moo tax wali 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 jut wali la si daani li nasmihi bil amni wa ridwaani, loolu sëñ bu soobee ko moom, moo tax ñu war ci barkeelu. Sindiid it gis nga li ko ci sëñ bi ñaanal moom soxna si. Fusti it comme sayyidatuna Maryama la ko sëñ bi way te moom lañ ko tuddee. Moo tax ñett yooyu, toxfatu, sindiidi, fusti, lu ci waay man ba juróom-ñaari yoon nga di ko jàng. Ik fi nii itam ku ko man donte benn yoon la nga jàng ko. Yooyu yi nag foo mën a ne, moo xam da ngaa ne ci sa kër te mënoo ñëw, wala nga ne ci yoon wi te egseegoo, wala nga nekk ci kër gi dëkk bi ne ci sa kër te egseegoo ci barab bi. Dog yi lu ci waaye man nag na ko def, jox ko ko addiya. Ni nga xam ne nag taamu nañ ko koy siyaara, loolu moom dama ko dégg sëñ Ibrahima Boussa moom sëñ Masamba Faati rakk sëñ Bakki Boussa, mu ne sëñ Abdul Xaadir ko wax, daa ànd ak moom di siyaare soxna Asta Walo ak soxna Jaara. Bis mu laaj ko ko, mu ne ko boo ñëwee da ngay dem ci wetu penku, bu fekkee barab ba nam bindoo may na la ko, noonu la ko sëriñ bi waxe, da ngay toog ci wetu penku jàkkaarloog soxna si, jàng ñetti fatiha, ñetti ayatul kursi, sóoratu Yaasin ba mu jeex, nga teg ci sóoratul ixlaas 13 yoon, teg ci xasida ak ik fi nii, jox ko ko addiya. Boo ko mënee na nga randu ba tolloog fa tolloog bopp ba, jublu penku, ñaan sa borom ci daraje soxna si li nga soxla lépp ci daraje soxna si mu defal la ko. Noonu la sëñ Abdou Khadre waxoon ne nañ ko lay def. Kon nag loolu maa ngi koy baaxee taalibe yëpp. Koo xam ne situation siyaare bi nag xat na ba mënoo ko, foo toog baax na, noo ko defee baax na. Bu fekkee lii xëy na yëboo alxuraan ba mën a jàng Yaasin it, loo mën ci sóoratul ixlaas nga def ko, loo mën ci xasida yi nga def ko. Boo ko mënutee salaatu ala nabi ñu bari mën nañ ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yomb na. Loo ca man rek nga def ko, jox ko ko addiya. Loo waay man ci lu baax rek boo ko defee jox ko ko ba noppi nag ñaanal sa bopp, ñaanal say bokk, ñaanal sa bokk jullit. Waaye bu leen fàtte ñaanal si Ahmadu Muntaxa mi nga xam ne mooy jëwriñ Seexul Xadiim. Ñëpp maase ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér, ba mboolem li mu yéenee liggéeyal Sëñ Tuubaa mu mën koo def ni mu ko bëggee te na ànd koog moom ak i bokkam ak i taalibeem. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Lii mooy li nga xam ne moom lañ leen jëlal ci Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou, mu indi leen nu ko ci maamam ju tedd ji di soxna Mariama Bousso, soxna Jaara. Yàlla na sunu borom defal tawféex ci barkeb Cheikhul Khadim, ñu dem ak jàmm, dikk ak jàmm ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.